Di nga xam ne ay ecstasy boobu kii yooyu ñuy wax ay suus ay volet, mooy ecstasy bi nga doon wax léegi nii rek. Loolu la, mooy yi ngay ñëw comprimé, pilule yooyu, pilule yi ngay naan yooyu, ngay wax nit bët bi, xam nga, jaar regard hagard, mu mel ni kuy mattu di mâcher boppam, nga koy gis ngay jàkkaarloo mu lay xool, xulli bët yi, di wax ak yow, di def ni gémmiñ gi, xam nga, yooyu yëpp te jarul dara fii ay, xam nga, dangay tubaab yi bu ñu amul weex bi, la plupart yooyu lañ lay laaj, xam nga, di ci am seen i dose, ñoom nag ñu transformé ko di ko ne ay suus ak i volet, mais ñu ñàkk yàgg Europe xam nañ ne loolu mooy lan, xam nga. Quant à affaire l'autre là, les deux monstres là, Djiby Dramé ak Pape Cheikh. Mais Djiby Dramé, c'est le plus monstre des monstres, man pour man, parce que ñi ay magum jëmm lañu, mais di jël ay taalibe ñoo xam ne ni ci ay xale mbedd, des enfants de la rue exposés à eux-mêmes, ñoo xam ne exposés à leur sort, xam nga, muy sedd, ñuy grelotté, ñuy wër, yow sa yaram warul daw, xam nga, taf jabaram dans tout ça, kooku tamit war nañ xam ne kooku beneen monstre la, parce que man pour man noonu laa mën a jàppee quoi, parce que yow doo nekk ak nit pendant plus de 20 ans, ngeen am njaboot, yow xamoo activité sa jëkkër lu muy def ah.
Dëgg Yàlla.
Loolu mënut a nekk, loolu mënul nekk. Soit da nga ko xam ne quel pat ngeen di jaay nit ñi benn image boo xam ne nekkul ci yéen, image bu sympa, image boo xam ne bu clownesque, boo xam ne da ngay ñëw ngay woy di def, xam nga, di sañse, alors que au fond yow tu mènes une autre vie, des enfants.
Jabar yi xamoon nañ ko de. Jabar yi xamoon nañ ko de. Bu fi kenn taxaw ne xam nañ ko. Xamoon nañ ko bu baax. Moo tax ñu noppi.
Waaw, léegi yow nga bëgg a jël ay xale yu ndaw, sa jabar nee na, yow nga ne sa jabar tu ne peux pas t'en passer, boo gisee xale sa yaram day daw, ngay sàkku ay taalibe jàmbaar, yow tu risques de pourrir en prison. Yow da nga war a pourrir en prison, parce que yow génnee la yàq société la, déjà yàq nga société bi ba pare, nga ñëw di ko def ci ay xale yu ndaw, innocent, sans défense. Yow nga leen di miroiter parce que am nga man, am nga xaalis, xam nga, nga leen di koy jëndee ay xale, nga leen di dajale, nga leen di jàngal lu bon, nga yàq toute une génération future qui allait venir. Xam nga, yow sa digganteeg sa borom, waxuma la sax sa borom, yow en toi-même, yow boo tëddee ba ne la, parce que nit, moi je crois bien, une personne du mu def semaine bi, waxuma la semaine bi, jour bi sax war nga toog balaa ngaa tëdd nga def le pour et le contre, nga def benn balance, nga ne man lan laa def lu positif tey ak lu négatif. Soo defee lu négatif nga jéem ko changer, muy safaan gi nga jéem a dindi safaan gi, wàññi safaan gi. Bu dee dafa positif nga yàq, nga yokk ko. Loolu mooy am nit. Nit da ngay toog, da ngay waxtaan ak sa bopp quand même.
Se lever en étant meilleur que la veille.
Mais c'est ça même. Mais tu dois te auto-réflexionner, tu dois te auto nga toogaan waxtaan ak sa bopp, nga xool nit ku nekk ba boppam day na ko seetu. Seetu newul lépp nga xool yow physiquement, yow na nga mel ay tout ça, yow da nga am seetu bopp boo xam ne war nga cee seetlu, nga xam ne de lii lu baax la ak lii lu bon la. Réew mi fu mu ne nii, bu ñu waxee bu ñu waxul, réew mi dafa metti, du ma ko taay du wax ni ñuy jàppalante nit ñi, di dimbali nit ñi sans Yàlla te Yàlla rek tax, sans rien attendre en retour. Parce que tey jii ña doon woon ñaan ñooy ñaan, parce que ñaanuñu parce que dañu ñàkk ñoom, parce que dañuy désespéré. Tu vois, des pères de famille, xam nga, dañuy teel a yeewu, duñu sax toog seen kër yi, di dem di wuti ji. Pour lan? Pour jox seen njaboot yi ñu lekk. Kii bu dimbali leen sa waay jàmbaar, soo amee as néew lu néew, parce que xaalis doo ko yóbbu en fin de compte. Purée, ah, xaalis bi nga koy bàyyi il est bien, parce que kenn mësul yenu këram di doon di ne sama villa bi xool nu mel. Kenn mënul yenu si oto bi, boo ci wàccee rek kenn xamatul ndax yow yaa moom oto bi. Sa waay jàmbaar, loo xam ne yow boo lekkee ba suur sonn, boo naanee ba màndi sonn, lépp looy def si àdduna dafa war a digg doomu boo buggee mu neex. Plaisir sax dafa war a yem. Mais tu peux pas.
Puub rek, puub rek ni mu méttee, puub, toog puub rek.
Waaw, déjà ba mu yow nekk toute une journée nga jaar di won di won di won di won, après fu muy mujjee ñëpp xam ne fu muy mujjee. Jàmbaar, def ci nànk yow. Oto laay kenn du ko bu paanee rek des koy bàyyi foofu nga jëli beneen xëcc. Àdduna noonu la demee. Mais sa waay doo topp sa nafsu rek ñu def ne àdduna bi da nga fi ñëw rek pour wan ak naan. Yow doo dimbali nit ñi, amoo benn apport dara. On dit que tu as des œillères comme un cheval là, qui ne regarde pas ak moom ci kanamam rek la xam, du xool à gauche ou à droite. Mais la vie, c'est pas comme ça quand même. Boo gisee nit ñi di nekk ci TikTok bi, c'est quand même parce que plaisir nekk TikTok. Non, loolu amul benn sens. Bu fekkee da nga nekk ci TikTok pour loolu, TikTok dañ koy def yaa Am un côté négatif et un côté positif. Ay buntu yu ubbeeku la rek, yaay seet bi la ci neex. Mais nag mu nekk ci TikTok bi wala nga nekk ci réseau yi, yow yeete woo, jàppale woo nit ñi, dimbali woo nit ñi, yow doo leen indiwaat am, parce que y a des gens qui sont égarés. Ñoom du ñoom, ils sont égarés soit par compagnie yi ne am na, ils sont égarés parce que dañu judd ci famille dañuy déstructuré wu, soit la vie, xaw ma, àdduna dafa dem ba raw leen, ñu nekkoon ci lu leen neex, tof seen nafsu, bëgg nañ ñëwaat. Donc nag El Hadj, maa lay gërëm, maa lay gërëm, di la sant, di gërëm Emi, di gërëm Bakary, di gërëm ñi fi nekk si ci yëpp, di gërëm gaa yi nekk si suuf. Vraiment di rafetlu encore une fois, di leen ne chapeau à toi. Vraiment li ngay def sa liggéey rafet na, macha Allah, kontaan naa lool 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 nga nekk suma xarit, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, fi la macha Allah, li nga wax dafa am solo. Xaalis bi fi lañ koy bàyyi. Gis nañu pharaon yi ñoom ak ñun, il y a plus de 4000 ans de séparation. 4000 ans, c'est le monde. Maanaam séparation boobu dafa énorme. Et ñun dañ leen daan suul ak seeni alal, jàpp ne alal boobu dañ koy jëfandikoo dans l'au-delà, dans le monde immatériel. 4000 ans plus tard, pour des fois 3500 ans, on va retrouver justement les vestiges. Dañuy fekk Toutankhamon, on l'a vu, ba ñu ubbee tombeau,